أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
Auzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wala hawla wala quwwata illa billahi al azim. Alhamdulillahi suma salaatu wasalaam ala rasulillah seydina Muhammadin wa alayhi wa sahbihi wa sallama taslima. Ginnaaw bi ñu sante Yàlla, julli ci sang bu tedd bi Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ñu ngi ñaanal waa Mak TV jàmm ak xéewal ci xalaat bu rafet bii ñu am ak idée yu rafet yi ñu am pour feeñal seen wàll ci société bi, surtout ci diine l'islam bi nga ne ñun ci la ñuy taxawu. Ñu leen ci ñaanal réussite bu yaatu. Yéen ndaw ñu koy taxaw, Yàlla na leen Yàlla dundal te may leen lu ngeen dunde. Li ngeen bëgg yéen a xam, Yàlla na ko Yàlla mottali ci daraja sang bu tedd bi sallallahu alayhi wa sallam. Ñu bëgg a waxtaan ak yéen nag ci mbirum faat bakkanu doomu aadama mu xew ci jamono te dara waralu ko dul ñaar, muy bëgg alal ak bëgg daraja. Bu fekkoon dañu sàmmante ak àqu doomu aadama comme ni ñu ko Yàlla digale, wax ko ci Alxuraan, Yonent bi indi ñu ko sallallahu alayhi wa sallam, duñ ci am benn problème. Mais dañu fee bàyyi Alxuraan ak sunna, topp ñi nga xam ne ñi ñoom seen cosaan mooy lan? Àdduna rek lañ bëgg. Te Yàlla waxoon ñu ko ci Alxuraan: zuyyina lillazina kafaru xayaata dunya wa yasxaruna mina lazina amanu wallazina taqaw fawqahum yawmal qiyaamati wallahu yarzuqu man yashaa'u bi xayri hisaab. Yàlla waxoon na sallallahu alayhi wa sallam na ko nit ñi te dañu jël àdduna taarale ko yéefar yi, ñoom ñii ree ñu am fii ci àdduna, waaye ëllëg yawmal qiyaam ñi ragal Yàlla ñooy féete kaw. Loolu lan lay wund? Mooy jullit du jël bëtam teg ko ci alal, moo koy indil jafe-jafe ma moo koy indil. Boo seetloo rey yi ngay dégg ñuy wax ci Sénégal yépp, lu ñuy wax jigéen xaalis, jigéen xaalis kese moo koy waral. Te Alxuraan moom daf ñu teel a avertir ci mbirum rey, ba tax mu ne woon ku rey nañu la rey, mu nekk atte bu noble, nga xam ne atte Yàlla la, te Yàlla kuy am yërmande moo la gën a am yërmande. Moo taxoon mu wax ci Alxuraan: wan nafs bi nafs, wal ayn bil ayn, wa sinn bi sinn, wal xisaasu bil xisaas, wal juróo xisaas. Comme Yàlla bu waxee ku rey nañu la rey, bakkan ak bakkan, bëñ ak bëñ, bët ak bët, mu ne loolu defu ko lu dul pour société bi am jàmm, ñu am dal. Waaye ñun dañ ko fi bàyyi, nekk ci loo xam ne lii ay jaamur ñoo ko fi nii, te pourtant magi démb dunduñu ko woon. Boo seetloo mag ñi fi sanc taxawal lislaam bi, ca ñu leen gën a xam ci jamono yu mujj, parce que lislaam yàgg na ci, yàgg na Afrique, yàgg na Sénégal. Waaye ñi nga xam ne ñoo gën a fis ci jamono, nga xam ne foo toll ñoom la ñuy waxtaane, ñoom xamoon nañu loolu ba bindoon fi bàyyi, xam ne àdduna tôt ou tard dina soppeeku. Te lan moo koy soppeeku? Mooy ñi nga xam ne dañuy jënd, dañuy jëggaani jikko, te jikko kenn du ko jëggaani. Jikko bi la Yàlla jox, ñu yar la ci, muy diine lislaam di sunna, da nga ci nekk comme ni ñu ko sallallahu alayhi wasallam digle woon: bu leen xool mukk ki leen féete kaw, xool leen ki leen féete suuf, da ngeen dund. Laa tansuru min fawqikum wansuru min asfalikum. Bu leen xool mukk leen féete kaw, leen xool ki leen féete suuf. Bu ñu déggoon wax jooju, jëfe ko rek, société bi dinañu mën a dund dund bu dal, dund bu yaatu. Ah, ñu ñaan Yàlla, Yàlla soppi jikko yi, soppi xel yi, soppi xalaat yi, ndaxte rey gi bëri na. Te bu njëkk xamoon dañu yaakaar ne rey gi ay étranger ñoo koy def ci réew mi, mais dañu gis ne léegi ay Sénégalais ñoo koy def. Parce que bu njëkk da nga daan dégg, boo déggee rey, bala nga ko dégg dina xaw a yàgg, dina mat minimum 2 ans, 3 ans nga soo ko dégg. Mais léegi mënoo toog 2 mois, 3 mois yoo déggul rey, wala 15 jours yoo déggul rey. Loolu lépp nag ñu dellu ci yarul islaam, dellu ci aada, dellu ci cosaan. Su ko defee mooy delloo jikko yi ci ni ñu meloon. Lan mooy dellu ci aada ak cosaan? Mooy jël suñ doom yi dugal leen Alxuraan, seen dënn yi Alxuraan njëkk ci, seen noppee Alxuraan njëkk ci, seen yar Alxuraan njëkk ci. Bu ko defee rek dund bi dina dal bu baax a baax a baax. Yàlla mi ngi ñuy wax: ata'muruna naasa bil birri wa tansawna anfusakum wa antum tatluuna kitaaba afalaa taqiluun. Ñooñu ñi jàng Alxuraan ñoo ko moom, ñi Yàlla jox réew mi ñoo ko moom.
Réew mi ñi ci ëpp doole, ëpp ci kàddu mooy kilifa diine yi, ñi ñuy woote ay sëriñ, ñi ñuy woote borom tarix, ñoo ëpp diine. Te ñooñu la Alxuraan di waxal: "Ata'muruna naasa bil birri wa tansawna anfusakum wa antum tatluuna afalaa taqiluun." Mu ne ndax yéen da ngeen di jàng Alxuraan, fàtte seen bopp, te yéen ngeen xam li téere bi digle, ndax yéen du ngeen dellu ginnaaw, seetantal seen xel, dellu ci li Yàlla digle? Lan la Yàlla digle? Def na sa doom bu juddoo, na nga ko tudd turu lislaam, liqaam ci nopp ndeyjoor bi, nodd ci nopp càmmooñ bi, wutal ko tur bu baax, dugal ko Alxuraan, jàngal ko, yee ko, yar ko. Bu ñu defee noonu njaboot gi rek, yii dinañ ci génn. Waaye tant que ñi ngi bàyyi njaboot gi ñuy dellu ci tukki ak jël alal teg ko bët, jël kër teg ko gët, jël oto teg ko bët, du ñu mas a dem. Loolu rek moo ndil coow li dëkk bi, moo ndi rey gu métti gi. Bu njëkk, jigéen bu ko góor masaan gis dafay am problème bu mag. Waaye léegi boo gisee jigéen du la def dara, ndax col gi ñuy colu ak melokaan bi ñu melee moo tax du la def dara. Bu njëkk boo mosaan gis ku am xaalis du la déranger, ndaxte yow xaalis nekkul sa problème, nekkul sa souci. Mais léegi nit ñëpp seen bët xaalis lañ ko teg. Lu ko waral? Ay jikko yu bees suñu indil la. Yooyu la ñu war a jagaat suñu bopp, moytu ko, génne ko suñu bopp, def li ñu Yàlla wax, ndax ñuy dellu ci texe, dellu ci dugal janna, dellu ci dund sunna Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. May dénk mbokku jullit yi ak mbokku taalibe yi, di leen wax ne jullit bu Yonent bi wax, buñ ko jëfee rek dinañ noppalu. Laa yuminu ahadukum hatta yuhibba li nafsihi maa yuhibbu li axihi. Bu ñu jëloon jëf ni Yonent bi wax sallallahu alayhi wasallam nag, kenn ci ñun du gëm ndare li mu bëggal boppam, mu bëggal ko moroomu jullitam rek. Bu ñu jëloon loolu def ko suñu bopp yi rek, dinañu mën a dund te duñu am benn jafe-jafe. Beneen bi nga dégg mu ne laa darra wala diraara, bu kenn lor te bu loree. Loolu tam bokk na ci li nga xam ne lii dina tax société bi dunde. Ñu sant Yàlla, yokk ñaan, def ci suñu xel yi ak ci suñu bopp yi ne ñun ay Sénégalais lañ, ay jullit lañu, dañu am aada, am cosaan. Suñu cosaan mooy am jom, suñu cosaan mooy am kersa, suñu cosaan mooy bëgg lu baax, suñu cosaan mooy am sutura, suñu cosaan mooy moytu lu ñaaw tey wax lu baax. Te loolu Alxuraan mu ñu ko indil, mag ñi fekk ko fi dëggal ko. Kon bu ñu bëggee génn foofu rek, wàcc nañu suñu yoon te du ñu mës a dellu si. Gis naa ni nag des na tuuti, jikko yi dina soppeeku, parce que ñun ñu ñu féete kaw, ñun léegi ñu am 50 ans, ñu ñu féete kaw, gis nañ ne ñoom bay nañ seen waar ci waar, seen wàll ci waar, waaye des na. Waaye gis nañ ay ndaw yoo xam ne ñu ngi judd suñu wet, suñuy rakk. Gis nañ ñoom am nañ taxawaay bu baax ci diine bi, am nañ taxawaay bu baax ci jikko yi, am nañ taxawaay bu baax a baax ci société bi. Ci lan? Mooy ñu ngi xool naka la ñuy doxalee société bi ci walaat, ci xalaat ak ci wax, te bañ ko doxale ci xeex ak xuloo. Loolu bokk na ci dund société bi. Ndaw ñooñu la ñuy ñaan Yàlla, Yàlla dëgër leen fi, ndaxte ndaw ñooñu rek ñoo mën a soppi jikko yi, ndaw ñooñu ñoo mën a soppi xalaat yi. Boo ko seetee ci cosaan, ku mel ni Seydi Hadji Malick, maam Borom Tuubaa, ñoom Baye Niass, maam Limaamu, xamuñu woon xaalis, xamuñu woon àdduna. Lu ñu xamoon, bay dunde, jaamu Yàlla. Loolu ñu xamoon. Moo taxoon bu njëkk feebar yi ngay gis yëpp ak jàmbat yi ngay gis yëpp ak ñàkk yëpp amutoon seen jamono, ndax li ñu amoon da leen doyoon. Dañu doyloo woon Yàlla, doyloo woon Alxuraan, doyloo sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax ñu génn ci. Ñu bëgg société bi dellu foofu, dellu ci Alxuraan, ndaxte Yàlla wax na ko ci Alxuraan: "Inna allazina amanu wa amilu salihati kaana lahum jannatul firdawsi nuzulan xaalidiina fiha la yabxuuna xiwala." Yàlla nee na ñi nga xam ne dañoo gëm Yàlla di jëf farata ak sunna yi. Bu ne gëm Yàlla di jëf farata ak sunna yi nag, amilu saalihaati dafa yaatu. Saraxe mi ngi ci, koor mi ngi ci, tere lu bon mi ngi ci, digle lu baax mi ngi ci, dox mbokk mi ngi ci, fekk kuy yàq nga génne ko ci la mu yàq, fekk kuy def lu baax nga yokk ci la bokk. Loolu mooy amilu saalihaati. Ñu bañ ko xatal te yaatal ko. Loolu la ñu doon indi pour nit ñi xam ne ñun réew mi suñum réew la. Su baaxee ñun la baaxal, su bonee ñun la baaxal. Nañu xam ne bakkan, képp ku ko rey te tey ko, sa kër mooy safara. Man qatala mu'minan muta'ammidan fa jazaa'uhu jahannama. Alxuraan moo, Yàlla moo ko ci Alxuraan ci sourate Nisaa. Képp ku rey bakkan te tey ko, sa kër mooy safara, xaalidiina fiihaa abadan la Yàlla wax, fa ngay sax ba faw, doo fa jóg.
Kon nit ñi dellu seen xel, moytu rey bakkan, te xam ne bakkan dafa for, li Yàlla bind moo ci gën, parce que Yàlla bi mu bindee def na dafa bind doomu aadama na wa laqad karamnaa banii aadama wa hamalnaahum fil barri wal bahri wa razaqnaahum mina tayyibaati wa faddalnaahum alaa kasiirin mimman xalaqnaa. Yàlla nee na ma bind doomu aadama, teral ko, gënal ko ci lépp lu ma bind. Kon nañu fonk doomu aadama, fonk bakkan, respecté bakkan doomu aadama. Ñu loolu ñu indi woon tey, ñu bañ a guddal comme ajuma ji dafa xat te waxtaan bi waaju ñu ko. Suñu rakk Ali Dia moo ñu invité woon rek pour ñu ñëw def ko. Ñuy sant ndaw ñi fi toog di taxawee émission bi, di taxaw di Yàlla na leen Yàlla dëgëral, Yàlla na leen Yàlla yàggal, Yàlla na Yàlla leeral seen xel, leeral seen dënn, leeral seen i xalaat, ba tànk yu baax yi ngeen ci bu leen ko wàcc bela yawmi diin. Wa salaatu wa salaam wa salaamu aleykum wa rahmatullah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.